Ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Gars yi ñu ngi ci vacances yi, ñun tamit ñuy wër mbër yi nga xamante ni bëri nañ ci saison bi. Ki ñu jàkkaarlool fekk ko fii Zac Mbao ci salle de musculation muy entraîné, muy Doomu Dangu. Gis ni ren def na jaloore bu rëy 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 rëy, bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Jordan, daan ko. Bu baag léegi nag gars yi ñu ngi def ay combinaison, ñu ngi koy tudd di tudd yenn adversaires yi. Dañuy ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci saison bi en général, ban gis-gis la ci am, waaye waxtaan ak moom tamit ci ay adversaire am ak saison bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Doomu Dangu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp. Doomu Dangu bu Njaay Production.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax, di la fay Lamine, di nuyu waa dina am waa def sport bi ma toog nii, principalement suma kër si bëloo, xam nga, ak ñi fi nekk ñëpp, suma kër si yi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk si écurie bi, écurie Songane Gueye, ku si mel ni Baye Ma Ndiaye, Ndaanaan, Aziz Malick, Papa Assane, suñu président écurie ba Gambie, ñu ngi koy nuyu, As Gueye, ak suñu manager général, secrétaire général Mame Niaw Ciss, xam nga, di nuyu aussi suma staff ñëpp, waaw, ñëpp daal, suma staff ñëpp, Baye Modou Diagne Ciss, suma jigéen, xam nga, ñëpp rek, waa Dangu, waa Tëngéej, képp kuy bëggee Doomu Dangu rek, ak mbokk léegi bi lébu yëpp, ak suma ñaari grand frères yi, muy Ibou Guèye ak Pam Mas Guèye. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp daal.
Écurie Songane Gueye ren ñaata combat lañ bëre? Wala xamoo nombre de combat?
Bari na de, bari na de, bari na lool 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 sax, parce que boo xoolee, bon, ñun bariwul daal lu ñuy toog weer sax te amuñu ci combat, benn wala ñaari combat quoi. Li ñu bëre moom, xam naa ne minimum dina àgg une trentaine de combats.
Mais jàppoo nombre de combat?
Non, jàpp ma ko nag.
Est-ce que wareef la tey ci tête de file war a xam ay nombre de combat bi écurie bi mu nekk am ci saison bi? Est-ce que nekkul wareef pour nga koy xam mois bi booy diw, booy diw, booy diw am na combat? Maanaam est-ce que du nekk motivation yow ngay teew di xam nombre de combat yi, di ñëw di leen assister?
Waaw, non, li nga wax noonu moom dëgg la, lu kenn mënul dindi, mais bon, xëy na des fois du nekk ay tayef, mais day fàtte lay nekk rek quoi, fàtte lay nekk rek. Te bon, lu tax ñu man du ma concentré aussi yooyu mooy dafa am suñu équipe, ñun structure la ñu yor, ku si nekk genre dafa am benn rôle loolu boo si gérer, te loolu du sama domaine, du sama domaine. Am na koo xam ne tey jii boo ko oowoon nekk équipe bi ñaata combat la am, mu ne la tant de combat la am, ñaata victoire lañ am, mu wax la ak ñaata défaite. Loolu du nekk suma ressort.
Mais loo war a xam la yow en tant que tête.
Waaw, suñu yitelee rek dinañ ko xam.
Su ma la ko laajee tey, da nga ko waroon wax.
Waaw, non, déggoo li ma la xanaa, très sincèrement mënuma la wax exact, te je pense pas que ne si bépp écurie boo demoon di nga xam nombre de combat bi tête de file, nombre de combat bi seen waa écurie xam, tellement que dafay bari. Bu doon ay combat 5, 6 à 5 combats, di nga si mën a wax quoi, mais ñun dañuy bëri lu bari bari, waaw.
Léegi nan nga gisee performance yu écurie bi ren? Wax nga bi nañ bëri nañ plus de 30 combats. Est-ce que résultat yi nu mu demee?
Lu positif la, lu positif. Non, man suñu waa écurie, ñun bi ñu nekkee ci fin saison bi, dañu doon wax est-ce que du ñu jël ngemb door, mais de toute façon xam naa ne ngemb door yi, boo xoolee 2 ans ngi ni muy nekk Rufisque, su nekkul écurie Songane Gueye dina nekk écurie Kaay Baax, ñaari écurie yooyu du si génnaat.
Ban seetlu nga def ci loolu, làmb ji ni muy ñëwee côté bii nii? Parce que làmb ku ko wax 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 xale, ndax ci xale yi lay mujj. Ñu gis ni boobu depuis 2 ans wala 3 ans ñu ngi gis ni làmb ji fii lay ñëw, bu ngeen yéen a gën a mobiliser mbëru Lebu yi ñu nekk yeen Tëngéej, Bargny, ñooy gën a mobiliser, ñoo ëpp ay victoire. Ban jàngat nga def ci?
Mooy nangu bëre aussi, nangu bëre aussi. Boo xoolee aussi stade Tëngéej bi aussi bari dañ doon fi bëre. Boo xoolee chaque week-end aussi da doon am ay combat yoo xam ne lu mu bon bon 10 mbëru, maanaam côté bi dinañ ci bëre, que mu nekk yéen ñangal, yooyu yëpp dañ doon ci bëre aussi. Te booy li ñu doon bëre fii aussi, boo xoolee tey ji li ñu doon am ci résultat yu positif moo ëppoon fuuf li ñu doon ñàkk.
Kon am nga yaakaar ne fii ak 3 ans, 4 ans, 5 ans di nga fi gis booy boo xamante ne dañ naan fii ak déwén dina mën a?
Waaw, non, dafay am, dafay mu bari na fi. Boo limee tey ji yow boo yi nekk zone bi mu nekk ay mbër kaamin, du fi jeex quoi. Waaw, kantaan nag nekk au sommet, loolu beneen affaire la quoi. Waaw, loolu ak jagleel la quoi.
Ok, loolu am na solo. Saison ren bi nga xamante ne moom la ñu dëgmal, Doomu Dangu ban jàngat la ci def en général?
Waaw, saison bu neex la par rapport ak saison yi ñu daan jógee, parce que bokk na ci saison yi nga xam ne boo xoolee VIP yëpp sans exception ñëpp bëri nañ. Waaw, ñëpp bëri nañ. Boo xoolee année blanche yi ci mbër yi daan année blanche néew na, et Mu nekk lu dal xel. Boo xoolee, comme ni ma ko waxee rek, VIP ak ñi topp seen ginnaaw, ay benn wala ñaari nit nga ci lim yu bëriwul. Donc lu waaw, lu positif la. Modou Lo, Lac de Guiers, waaw, su ma juumul ñoom ñoo ci bëriwul. Waaw, mais boo xoolee VIP yi, am na ñu ci bëri de deux à trois combats, te loolu gëjoon na am ci làmb. Te làmb dafa am nu mu bindoo. Ah, même ñun suñu génération, bu ñuy bëri rek te VIP yi bëriwul, dafay am benn charme bu manqué ci làmb. Te loolu ren retrouvé waat nañ ko. Waaw, di leen ñaanal aussi ñoom ñuy bëre aussi que ñun ñuy bëre.
Ñàkk amu combat Lac de Guiers, ban jàngat la ci doomu dàngu def? Lan moo ko waral? Ñii jiiñ nañ ko ko, ñii jiiñ nañ ko promoteur yi, waaye ñii tamit, ñenn ñi tamit jiiñ nañ ko amateur yi. Yow kan ngay jiiñ?
Bon, man jàngat bi ma si def rek mooy promoteur yi la. Loolu laay wax, parce que amul benn mbër bu fi mën a tëgg sa bopp. Quoi qu'il en soit, amul benn mbër bu fi bëgg a tëgg sa bopp. Lac de Guiers mbër la comme yeneen mbër yi rek. Ah, aussi dañuy interpeller promoteur yi rek que Lac aussi si làmb ji la bokk, dafa imposer li mu am ba agsi fi mu agsi. Donc gars yi buñ ko ci génn, ci la bokk ah.
Mbëri ko bañ a jël tamit, lan ngay wax ci ñoom? Parce que dañ ne du bëree, te moom nee na bu fekkee comme du bëree, dañ kaay nañ ñëw attaqué ko, daan ko.
Waaw, yéen mbër ñoo ko bañ a jël. Boo xoolee tey jii, est-ce que mbër yi wax ñi ko bañ a jël, est-ce que dañ leen proposer aussi Lac de Guiers ñu bañ quoi? Parce que pour man, Lac de Guiers fu mu toll ci làmb, amul benn mbër boo xam ne war nga ko mën a bañ. Amul benn, parce que doo am prétexte, amul benn prétexte boo xam ne war nga ko bañ. Des fois dama ji que ne dadul am des fois promoteur bu pare pour investir ci combat Lac de Guiers 2, parce que làmb dafay am ñaari nit mooy taxawal làmb. Promoteur souvent bu ñu tëgg làmb, dafay am benn mbër boo xam ne moo leen di motiver pour ñu tëgg làmb. Waaw, des fois, mais souvent nag peut-être mën na bañ a nekk Lac moo leen di intéressé pour ñu tëgg, mën na nekk benn adversaire boo xam ne moo leen di intéressé, du ñu gis keneen ku ñu ko booleel ku dul Lac. Léegi cas yooyu bu taxawul rek, yow da ngay obligé aussi nga toog nekk si li nga war a nekk rek. Mais ñu ngi koy ñaanal mu am combat, waaw.
Waaw, comme saison la ñuy wax rek, dañuy tudd ñi mën a tudd. Modou Lo tamit gëj a bëre trop depuis 2019. Ren ñu ko doon xaar digganteem ak Ama Baldé, far blessure, roi bu toog 3 ans bëriwul. Loolu tamit ban gis-gis?
Non, amul dara luñ ciy wax, mooy que li ñu teg ci loxo Sénégal yëpp mooy moom blessure moo taxoon combat bi amul, n'est-ce pas? Donc foofu lañ ko mën a teg rek ba gis leneen.
Kenn mënu ko ci wax dara loolu.
Non, mënoo ko ci wax leneen. Loo ko ci mën a wax, man boog li ma ko ci mën a wax en tant que lutteur mooy blessure moo tax booba léegi bëriwul.
Ok, loolu am na solo. Dañuy des léegi rek ci saison bi ak jàngat yi nga xamante ne tey ñi ko séq am nañ ko ci. Comme yow lañ toogal tey, liñ la mën a laaj dañ la ko laaj. CNG, seen doxalin ci làmb, saison bi nga xamante ne moom lañ dégg man, lan la ci doomu dàngu ànd ak lan la ci ànd?
Waaw, mooy ñu gën a yaatal rek. Yaakaar naa ne man bi mooy deuxième fois muy bëre arène nationale, mais mu yooyu mbër yu mbër yëpp constaté la mooy dañuy gis ne mbër yi nga xam ne dañuy am événement di bëre ci biir sax, dañu xat ci biir stade, te stade bi ñu koy defar yaakaaroon nañu yooyu yëpp du fa am. Waxatuma laax nag soo bëriwul. Très rare ngay gis benn lutteur boo xam ne bëriwul mu dem stade am visibilité, mooy feeñ. Sañoo wàcc tuus, sañoo bàkku, sañoo def dara, yaax amateur yi yéen a yem. Da ngay toog ci kaw tribune seetaan làmb dem. Moo tax man ñu si bari stade bariwuma fa sax tànk, parce que loo xam ne da ngay toog ci kaw tribune bi seetaan dem, te yow nga nekk acteur waroon wàcc yëngal, amaana dara am fa mu xeeñ pour combat amatu fa. Donc mbir yooyu nañ ko xoolaat daal, nañu bàyyi mbër yi am liberté tuuti. Waaw, mbër yi léegi yooyu dépassé nañ ko, ay dóorante wala yooyu noonu, yooyu jugee na fi quoi.
Ni ñu def mbër yi nag, ku ci nekk ñu 2 jours avant sa combat nga xam fan ngay teg sa cumikaay, te làmb lépp kumpa la woon. Léegi nag ñu def ko ay zone, zone A, zone.
Mooy li ma la, c'est-à-dire charme bi la gars yi wàññi, parce que làmb danaan ñëw sax nga gis xëccoo cumukaay sax dafa bokkoon ci charme yi, et terewul làmb ji lu mënte am dafay am. Mais léegi yow kii di làmb wax mystique, mais à 2 jours du combat sa adversaire ne xam yow fi ngay teg cumukaayam, de même que yow nga xam fi muy teg cumukaayam. Du nekk te sax kumpa. Amul benn mbër boo xam ne tey jii sañ nga fi laa la wax ñu wax la fi ngay teg sa cumukaay, jour du combat doo ko déplacé wu, parce que adversaire yi aussi dinañ dem miine fa ak yooyu noonu. Et pour yooyu ngay éviter que rek, boo xoolee combat yi mujjee am yëpp, que mu nekk combat VIP, que mu nekk ay combat espoir yu ñu am yaakaar ba di ko tudd, fi ñu bëgg mbër mi teg ko ci mukaayam sax du fa tegu, dafay déplacé wu foofu dugg ci zone boo xam ne sax du woon zone am. Donc aussi yooyu war nañ ci gën a bàyyi xel.
Est-ce que accompagnant yi amul luñ ci yàq? Parce que doon nañ gis mbër, ñaari mbër di bëre sax, di seeni cumikaay du def 5 mètres. Demba Diop yooyu dañ ko doon gis.
Mais xeex bi, sànni wante bi, xëppante ay affaire, est-ce que loolu tamit waa làmb ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëri amul luñ ci yàq?
Si, non, si écurie yi la du nekk si, parce que mbër mi di bëri, écurie moo koy indi. C'est-à-dire écurie moo war a am ay responsables yoo xam ne ils sont matures, war a jël seen décision bi ñu ko war a jëlee. Mooy ñii di ànd ak mbër yi nekk ay mbër. Souvent boo xoolee coow yi kii indi yëpp, ñii di ànd ak mbër yi ñu si bari, mbër yi di bëri du ñu nekk ay mbër. Mais man mbër lutteur, ma ànd ak tey ji benn mbër ñëw si stade bi, yaakaar naa ne jomba naa def loo xam ne sax sanction dafay dal sama kaw. Non, doo ko tal nañu wax dëgg aussi. Man jomba naa, barki alxuraanu karim, ànd ak mbër stade muy bëreek mbër, ma naan mbër mi lii wala lii wala lii, loolu ruus naa ko sax, waaw. Parce que man aussi, man su ma doon bëre, ku ma bëreewulul waxuma ak yow, parce que awma ak yow affaire.
VIP yi, comme ni nga ko waxee sànq, nan nga leen gisee combat yi nga xamante ne jot nañ ko bëre? Gis nañ fi Balla Gaye Bombardier, Eumeu Sène Bombardier, gis nañ fi tamit Balla Gaye Gris Bordeaux. Seen combat yi ni ñu ko abordé, noo gisee?
Waaw, mooy comme ni ñu koy waxee rek ci combat VIP yi. Boo xoolee début bi xawoon na, maanaam amuloon benn combat boo xam ne terminé woon na par des chutes. Et boo xoolee nag, bon, à la fin combat yi nga xam ne moom mujjee saison, muy combat Eumeu Sène Bombardier ak combat Balla Gaye Gris Bordeaux, vraiment ay combat yu électrique la. Vraiment bokk na ci combat yi nga xam ne yi daaxal saison bi la bokk. Donc dañuy ñaan combat yu mel noonu di am, et parce que yooyu mooy dundal làmb.
VIP yi, ndax espoir yi yéen ak journée yi nga xamante ne def ngeen ko le 15 mai, yaakaar naa ne ci nga bëre woon soq bi, le 19 juin Ada Fass Coly Faye, stade bi nu mu doon mel, signature yi nu mu doon mel, ba ñu jàpp ni menace ngeen ci VIP yi. Est-ce que yow loolu da nga ko Est-ce que gis-gis boobu am?
Non. Non, menace rek, comme li ma wax rek, promoteur yi ñoo nanguwul morphologie boobu làmba ji am, mooy duggante boobu VIP yi am ak jeune lutteurs yi nga xam ne ñoo ñëw. Dafa am ci lépp. Boo xoolee xeetu combat yi sax dafay desee bokk. Boo xoolee tey jii lim nga ko, ah, ñun dañu bëri ay combat yoo xam ne sans calcul la, parce que dafa am fu ñu bëgg a dem. Mais ñooñu ki àgg ak ki bëgg a am fu mu àgg mënuñoo bokk quoi. Et même signature yi, da ngay xool signature yi sax dafay am tey jii beaucoup de retenue envers ñoom quoi, parce que tey jii ñoom ay nit lañ ñoo xam ne lépp lu ñuy wax rek ñu ngi koy xoolaat par rapport ak ñun. Ñun mën nañ xas-xas loo wax li ñuy wax yëpp, mais si fair play lay ne. Mais ñoom nag fi ñu toll nii, ñoom toll woon nañ fa, loolu dañ koy comprendre.
Loolu am na solo. Léegi dama lay poser question boo xamante ne da nga ko waxoon, yaakaar naa ne fa ma la ko waroon a poser sax passé na, muy Sokh Franc. Yaa ngi ci plateau bi, ñuy def seen dernière gàllaaj, nga am noo waxee ni Sokh gàllaaj yi muy laal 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 ni.
Soppuma lii quoi, loolu laa la waxoon, soppuma lii Sokh di def ak Franc par rapport ak li ñuy def bokkul. Mooy waaw kañ, c'est-à-dire manuma comprendre un lutteur du moment moo tax may wax, damay bañ rek ñu foog ne bon moom moo tax, parce que suñu diggante des fois gars yi dañ ciy indi ay yooyu noonu quoi. Mais juste ah, suñu xam-xam rek la ñuy wax ci côté boobu. Làmb lu nekk dafa am période bi nga ko war a def. Ñun noonu la ñu xamee làmb, mooy booy tojal. La plupart boo gisee mbëri bu ñu dugal la ñuy tojal tojal yu bari, ay toj ndaa yooyu yëpp pour ay tojal la. Mais mënuma comprendre nga ñëw ba ci biir géew bi aussi di def ay tojal, te nga moom maanaam moment boobu conserver sa ndam moom moo la waroon foofu. Bi ma gisee loolu, ah, automatiquement rek sama xel dalul, ma wax ko ci saa si. Et bu ma demoon stade tamit, des fois ma dem stade sans ñu intéressé ma nii, ñaari mbër nekk ci géew, man des fois ma yóbbu mbër mu dem ba ci géew bi di def loolu. Mais affaire de mystique dafa xaw a secret, mais damay taxaw di ree quoi, xam ne du tey du mën na nekk bis bu baax bi, mais duñ ci bari sens, duñ ci bari sens, yooyu day am quoi.
Mais tamit beneen seetlu amoon nga ko ci biir ci plateau bi ba léegi, nga ni forme bi convaincre.
Non, doyuma ci dara, doyuma ci dara, parce que xam naa ne combat boobu, xam naa ne bokkoon na rapidité, bokkoon na si lii tax waaw ku ëppoon sa morom rapidité rek. Te boo xoolee foofu la combat bi jeexee, mooy si rapidité gën a gaaw. Dafa am combat xam ne laajul diis ak yooyu noonu, rapidité moo koy gagné. Et combat boobu li ñu juumloo Sokh yëpp mooy dañ ko gëmloo ne Franc mbëru simple la, yaa ko daax xeex. Loolu moo nekkoon erreur yëpp. Loolu moo nekkoon erreur bi yëpp. Man yàgg naa wax ne Sokh bu xeexee à distance dafay ñàkk combat bi, te loolu moo si feeñ. Boo xoolee bi mu xeexee à distance, jël na coup yoo xam ne moo tax ba bi muy daanu ñëwaatul. Def.
Gisoo, gis nga kaaw ci biir combat?
Non, mën na bañ a nekk kaaw, mais des fois mën nga jël coup boo xam ne dafay yàq sa lu bari, c'est-à-dire dafay du Waaw kañ dafay, parce que ku si làmb rek boo ko jëlee rek dina am lu mu la def subitement, dina am lu la def, mais nag selon ni nga koy gérer. Mais boo xoolee Sokh, combat boobu amul woon ay battement, amul woon ay temps de repos yoo xam ne war nga si am réflexe. Tey jii su ma dóor la woon nii rek, Lamine, boo xoolee sa maanaam sa réflexion dafay xaw a retard, te combat question de réflexe la.
Ok, dañuy des ci saison bi ren. Ban mbër moo la gën a marqué? Moo xam espoir la, moo xam VIP la, mu nekk sax koo xamante ni ñaari combat lay soog am, ban mbër moo la gën a marqué saison?
Ada Fass ah moo ma gën a marqué si mbër yi nga xam ne tey jii bëri nañ ci saison bii, parce que mbër la moo xam ne, c'est-à-dire moom il évolue presque lentement mais sûrement ci côté bépp. Boo xoolee combat yi ñu koy jox yëpp, ay mbër la yoo xam ne ñoo koy may chance, ñoo ko gën a sori ci làmb, ëpp ko expérience, ëpp ko kàttan ci lépp. Et combat yëpp bu ñëwee ci jour bi, dafay nit ñi dañuy wax leneen lu dul diw moo ëpp Ada Fass doole wala diw moo gën a pare Ada Fass.
Lan moo ko may loolu?
Mooy liggéey bu sérieux ak entourage bi ma gis ah, parce que boo xoolee moom il est bien entouré, wax dëgg yàlla si li ñuy gis, parce que entourage mbër nekkul conseil yeeg yooyu rek, mais si état bi muy yor di ko évoluer ndànk-ndànk da si am solo, parce que am na mbër yoo xam ne tey jii da ngay gis dañuy jugee si 1 rek dem si 17 si yaram, après dafa leen di jural ay gàllankoor yu bari. Waaw, te loolu gisuma ko si moom. Ada Fass, combat bi may seetaan yëpp damay gis benn évolution bu logique bu jaadu.
Combat yi ni mu koy aborder ci bëre?
Non, technicien la, parce que mbër la moo xam ne signature bi mën na la wax lu ne. Su ñëw làmb ji ñëwee, bu waree daw dafay daw, su la waree attaqué dafay attaqué.
Meilleur lutteur de la saison ci lutte avec frappe bi, kon boo ko doon jox, koo koy jox?
Waaw, dina xaw a difficile ne pour nga génne ko quoi, parce que du jaadu ay mbër def des fois 3 à 4 combats nga war a génne benn combat ne diw moo koy def. Moo tax dafay xaw a compliqué trop ci man.
Parce que parfois dañ koy jox, seetlu nañ bi ñu koy joxe ba léegi ci VIP lañ koy jox, souvent roi des arènes lañ ko doon jox.
Du yoon, parce que imagine Lamine, ñu bokk tey benn activité, Lamine nga def quatre sorties yoo xam ne c'est extraordinaire, man ma def benn sortie boo xam ne moo war a muur loolu yëpp. Te des fois VIP yi ñu koy jox sax du nekk, non, du nekk combat yi dañ ko koy jox, parce que moom moo ci bëre, moo nekk loolu rek waaw.
Yow mënoo ko joxe, yow sa gis-gis?
Non, mënuma ko joxe, parce que dafay am combat yoo xam ne nga seetaan ay combat yu si télé rek, nga gis benn combat bu technique, bu physique, bu maanaam bu am lépp. Su ma doon ko génne, si combat yooyu laa koy génne, waaw, mais du si combat VIP yi.
Ok, loolu am na solo. Léegi Doomu Dangu, sa palmarès, fàttali ñu nombre de combats yi, ñaata victoire nga ci am ak ñaata défaite nga?
Waaye man palmarès bi damaa lima lima lim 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 sax ba mënatuma lim, mais si juste rek pour rappel, maa ngi def 21 combats, am 17 victoires ak 4 défaites.
4 défaites, 17 victoires. Tey bari na mbër yoo xamante ne ñu ngi fay ko 80 millions wala plus de 100 millions, am ñu 17 victoires. Lan mooy problème mu Doomu Dangu kon ba fi mu war a egg ci làmb dëgg-dëgg eggu ko?
Waaw, c'est facile à expliquer nag pour man, parce que man mbër laa moo xam ne su ma début carrière, comme dama koy ñëwaat rek, man bokk naa ci mbër yi nga xam ne yi ngay déggee Tëngéej fi ñu toll ci làmb, ñi si mujjee bëre bokk naa ci. Mais man mbër laa woon moo xam ne dama doon def, maanaam bi làmba di dox nekk làmba, dama doon def de 3 à 4 combats par saison. Bokkoon na li favoriser woon samay combat bari. Mais li ñu ko mayoon mooy boobu dañu amoon suñu benn parrain boo xam ne muy Badara Mamaye Sène. Ku mu waxoon ñëwal tëgg Tëngéej da ngay ñëw, ku mu waxoon tëggalal diw Dakar da nga koy tëgg. Moo favoriser woon boo xoolee tey ji ñun suñuy combat ba fi may waxee yow ni ah, ku si mel ni Mamaya lutteur ah, boo xoolee gëj na bëre de 3 à 4 ans, mais minimum def na 15 combats. Loolu ñun moo nekkoon suñu kàttan. Bokk dañu Badara Mamaye Sène dem si yàlla si ñu koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi ah, ak képp ku mu fa fekk ak ku ko fa nar a fekk. Moo nekkoon ñun suñu li nga xam ne suñu doole la. Et tey jii bu fi nekkoon ba léegi kenn waxatu ko. Malheureusement nag, bon, des fois damay am tuuti lu may déplorer par rapport ak promoteur yi nga xam ne ay nitam lañu woon ah bi muy dund. Tey jii nekkatu fi. Bon, quoi qu'on dise, amul kenn ku si gëstu njabootam ah. Non, amul, existé wul. Mën naa.
Sàmmuñu njabootam wala ay mbërëm?
Non, du xam nga tey jii si Lamine est vivant, ñu am man ak moom ay relation si li may liggéey muy en lutte, ma nekk promoteur. Lamine Di ma ubbil ay opportunité pour may ñëw sama dëkk di defaale promotion sumay frère wala sumay lutteur. Li mu doon jàppale yëpp, man sax duma si mën a dellu. L'essentiel, amul benn promoteur bu mas a ñëw Tëngéej si reñu ma Badara Mamaye Sène mu am sax paas yëpp, da daan jënd ticket yëpp rek. Waxtuma la somme yi nga xam ne da laan leen ko jox quoi. Mais di si waxtaan ak ko, di si interpeller koo xam ne rek, bon, suñu papa la, suñu lépp la, ah, muy Père Gaston, na gën a bàyyi xel njabootu Badara Mamaye Sène bi fi nekkoon, parce que bokkoon na promoteur yi nga xam ne sax si ay galaawam da daan ko délocaliser di ko indi Rufisque, et ñun ñu daan am opportunité di si bëre. Te ji nekkatu fi, moom moo ngi ci dëgg. Et dañu gis ne ñam fi bàyyi woon dañuy am peine à trouver des combats. Rafet na sax, même bu dul sax man mu tëgal ma wala keneen ak keneen sax, ñu gis ne tey ji rendre nañ ko hommage. Waaw, loolu lu ñuy rafetlu la.
Ok, loolu am na solo. Léegi adversaire yi nga war a bëreel, ñan la, doomu daal?
Waaye.
Parce que Franc Sokh bi ñu bëree ba pare ci plateau bi moom, Franc moom da laa rejeté. Seetaan naa la 2STV tamit, mu rejeté la. Loolu noonu, ban jàngat nga ci doon def? Da nga jàppoon kii daf ma lay minimiser, ah, day teg xel, mais bëgg na combat bi wala lan?
Non, du nekkul woon minimiser, parce que moom amul benn prétexte. Comme ni ma ko waxee rek, man sur le plateau bi ñu may interroger, man du ma réaction à réaction chaud, parce que mbër moom bu amee ndam moom dafa neex. Mais boo xoolee de fur et à mesure ñu dem, après langage bi changé na. Boo xoolee doon na utal moom boppam beneen adversaire, de même que man aussi mu may utal beneen adversaire. Mais man li ma gëm rek mooy ay mbër bu ñu waree bëre rek ñu bëre. Man loolu laa gëm quoi. Et comme que moom nag dafa engagé wu nekk ci beneen combat, moo suma grand frère, ah, Forza, ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu kawe njortam ci moox Franc quoi, waaw.
Franc nga, Forza nga ñaan.
Waaw, mais su ma ko ñaanalul, lan laay ñaanal?
Loo seq ak Forza ba koy ñaanal?
Forza, man àdduna yëpp xam nañ ne suma mag la.
Am ngeen ay relation?
Yu proche sax, yu proche sax, wax dëgg yàlla. Man moom du ma tricher quoi, relation yu proche la ñu am. Yu proche.
Kon loolu am na solo. Léegi bu Franc am na beneen combat, yow yu adversaire yi ñan la pour l'instant?
Waaw, man des fois man du ma comprendre sax, des fois damay toog sax xaw a saalit ci làmb, parce que man, bon, je comprends plus làmb la muy doxee, parce que man bokk naa ci mbër yi nga xam ne amul benn promoteur boo xam ne mas na ma tëgg pare ne gisuma sama boppa si man, existé wul. Amul benn promoteur boo xam ne mas na ma fay xaalis te xaalis boobu nga may fay jëluma 25% yi wala 50% yi delloo la ko, mooy jënd ko ay ticket. Après yow doo comprendre sax lan moo tax yow doo bëre quoi. Bon, doo comprendre daal, doo comprendre. Da ngay mobiliser, da ngay def li nga war a def yëpp, mais bon, da ngay peine à trouver des combats yi nga xam ne yow moom nga bëgg, moom nga bëgg quoi.
Adversaire yi ñan la pour l'instant?
Man boo xoolee tey jii, damay néew laay adversaire nag, parce que sumay potentiel adversaire yi nga xam ne waroon nañ bëre yëpp, bon, am nañ ay combat.
Pare nga pour bëre Fils de Balla?
Non, c'est-à-dire dafa am combat yoo xam ne Lamine du ma si mën a wax. Xam nga lu tax du ma si mën a wax? Et dañ may comprendre, parce que man dama fi def li may def. Yaa ngi dégg? Comme li ma la wax rek, man lu jaadu rek pare naa pour jël ko. Mais dafa am combat yoo xam ne si man lay dépendre pour mu taxaw. Combat boo xam ne nag si man lay dépendre pour taxaw, je suis très mal positionné wu pour wax pare naa wala pare wu ma.
Gris 2, parce que seen combat tamit ñu ngi koy waxtaanee instant bii nii.
Combat bu jaadu la.
Jaadu na lool.
Waaw, non si.
Lu Gris 2 jaadu na ci yow?
Foo ko teg?
Nganda waaye.
Waaye yow loolu day dara, loolu du si dara. Barke yonent bi, bu dee nganda rek kañ Bombardier kenn du bëre ak moom ci làmba ji. Làmba ji.
Kay moo Bombardier.
Gris 2 de, yaakaar naa ne ñoo.
Waaw.
Waaye yooyu da ciy dara, yooyu du ci dara, barke yonent bi.
Mais doomu dangu mën na daan Gris 2?
Waaye yow, man su ma mënul daan keneen ku dul moom sax ma bàyyi, barke yonent bi. Su ma mënul daan keneen ku dul moom, ma tekki sama làmba bàyyi. Man dama pare pour lu metti.
Gris 2 kay metti na boo ko jëlee.
Ah.
Xaw ma ba xam di nga ko jël, ñoom maam ñaaw dinañ ko nangu.
Man personnellement pare naa pour bëree combat boobu, parce que man Lamine du, c'est-à-dire dama la bëgg wax rek leen, man su ma waxee du ma bëree diw rek, ay lu leer laay teg, mais teguma fenn ma ne du ma bëree Gris 2. Lépp ñu boole ci làmb.
Palmarès yi mën nañ leen a boole, mais dayo yi, est-ce que boole na leen?
Mooy lan?
Parce que tey su fekkoon ay combat préliminaire ci ngeen toll, CNG du nangu sax ñu boole leen.
Waaw, loolu mën na ne, mais tolluñu foofu nag.
Moom fi mu nekk ak njàmbaar ka fi indi, man aussi fi ma nekk ak njàmbaar rek ma fi
Bu la joxee Gris 2, foo jaar ba daan ko?
Fi may jaar.
Kenn jëlul combat, yaakaar naa, pour daan.
Fi may jaar gars yi rek. Man mbër mën na maa jël de, ñu naan moo ëpp lii wala lii wala lii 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 de, mais bu ñu ñëwee jour ba, différence yooyu yëpp du am. Waaye lu may ëppee comme.
Ëpp la doole, Gris 2 ëpp la doole.
Waaye man góor dama ëpp doole.
Ëpp la doole.
Ëpp ma doole sëñ bi, mën na ma ëpp nag, comme yàlla moo koy, waaw, mën na ma ëpp yaram ak yooyu noonu quoi, ak ay biir ak yooyu noonu, parce que yàlla mooy bind nit. Ah, nekkul lu ñuy critiquer wala lu ñuy, non, ça n'a rien à voir ak loolu. Man doxuma ci logique boobu quoi. Mais li nga xam ne tey jii suñ doon bëre, leer na ma ne man mënuma ko ëpp, mooy biir. Xam naa ne moom moo koy ëpp quoi.
Te doole moom mën nga ko ëpp.
Non, waaye déggoo la ma la, man góor ëpp ma doole, loolu laa gëm, parce que man su ma jëlee combat, lépp lu ma war a def dama koy def.
Lu Gris 2, ñan nga gis ni say adversaire la?
Bari na ay comme ni mu nekkee ay guy gi, ay bari na ay Yékini Junior, yooyu yëpp ay combat yu logique la, ay Alioune Seye 2, yooyu yëpp nekkul kenn ku ma si défier, ah, mais c'est des combats yoo xam ne yu logique la, parce que ñun suñuy adversaire sax bareetul ci biir làmb. Combat yooyu loo xam ne bépp buñ ma si proposé, man personnellement damay pare pour bëre ko.
Yaa góor soog de, coow lu bari woon na ci ba sànq ci suba.
Waaw, mais làmb moo yéenewuñu ko nag vraiment li ko dal, parce que man su ma la waxee dëgg rek, pour dire dëgg, dama doon ko ñaanal ndam ci combat boobu. Waaw, dama doon ko ñaanal ndam, yéene moo li ko dal nag, mais bon, làmb mooy ëlbatu ko ak noonu quoi. Ñu ngi koy ñaanal nag ci li mu nekk, mu jóge ci ba amaat position bi mu amoon ci làmb. Te loolu li koy may rek mooy liggéey ak gëm boppam. Ah, defet nag mënul ñàkk. Waaw, mais defet ñi dinañ wax li ñuy wax lii, mais yow yaay xam li nga bëgg rek, xam ne sa place mën nga ko occupé waat.
Fekk naa la fi salle bi, fekk la fi yàgg Eumeu Sène ak ñoom Siteu. Da ngeen di liggéey ensemble wala da ngeen di tase ku nekk nekk ci machine?
Lépp la ñuy def. Ah, yi ngay wax ni yëpp dafay am. Dañuy tase, ku nekk liggéey sa liggéey, dañuy tase comme aussi nekk ensemble liggéey quoi, waaw.
Noo gisee Eumeu Sène instant bi?
Non, macha Allah, grand bi, wax dëgg yàlla moom macha Allah quoi.
Am na doole.
Waaw, mu ngi liggéey. Non, mu nitu doole la na de nature quoi. Man moom des fois, xam nga, cofeel yàlla dafay am ci diggante. Amul dara lu spécial suma diggante ak moom, encore une fois, mais cofeel moo ngi sama diggante ak moom. Loolu rek moo ñu lié. Des fois ma génn fenn sax dox, ñu ne ma Eumeu Sène, de même que aussi moom. Loolu dafay am quoi. Cofeel moo nekk suñu diggante. Waaw, ñu bokk aussi place su liggéeyukaay. Loolu rek la, nekkul leneen. Waaw, suba mën na indi mbër, mën ma indi mbër, et damay ñaan sax yàlla nañu làmb boole. Loolu laay ñaan quoi, mais suma grand frère la aussi. Loolu.
Kon sa rêve bokk na ci bëri Eumeu Sène.
Ah, mais pourquoi pas, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, parce que tey jii ñun bi ñuy bëree pour agsi si ñoom, ñoom ñoo moo tax, te ñoom ñoo nekk foofu. Dañu leen ñaan fi ñu nekk, ñun ñu jëlee leen fa.
Bu ngeen doon bëre moom saal moom kenn day dem, xam naa ne moom yow yaay des Tëngéej.
Non, man moom awma problème yooyu, mën nañ bokk entraîner, waaye seulement rek bëloo dina am problème quoi. Yaakaaruma la sax moom mu nangu loolu quoi, mais bon, làmb moom lu nekk mën na am quoi. Waaw, mais ñoo ngi koy ñaanal Eumeu ci lu mu nekk rek, suñu borom defal ko ci xéewal.
Siteu tamit fekk naa ko fi de.
Waaw, moom je peux dire que ne suma xarit la nag. Waaw, parce que dañuy demal sax di ñëwante. Loolu moom am na suma diggante ak moom quoi.
Ci ban état la toll?
Ci préparer combat rek, xam na si combat bi mu jëm, xam na fi mu jugee aussi, te xam na combat bi li ko koy may ndam muy liggéey. Li ma koy wax rek mooy lu mu liggéey rek na ko xeeb. Bu jour ba dina gis njariñu liggéey. Waaw, di ko si ñaanal aussi ndam lu kawe njortama, parce que moom bokk na si ñi nga xam ne mën naa wax ne suma xarit la, et làmb mënuñu boole.
Manager yi seen liggéey, noo ko gisee ci làmb?
Bon, dafay ñoom moom, bon, du ma mën a sax wax exact, parce que làmb Lamine moo compliqué. Da ngay gis un ménagère boo xam ne tey jii, je peux pas comprendre nga nekk manager lutteur ba pare di manager un promoteur, te intérêt yi bokkul. C'est-à-dire li indi problème mu làmb yëpp, Lamine, loolu la. Tey jii man ma nekk manager lutteur, yor ay plus de centaine de lutteurs, nekk par exemple un manager d'un promoteur, mooy di monter ay combat. Da ngay gis manager yoo xam ne bari na ci làmb, manager yoo xam ne lan moo tax ñu tàggoo ak seen i mbër, mooy dañuy bëgg seen i mbër di bëreel benn promoteur, et yeneen promoteur dañ koy soxla, et ñoom du ñu ubbi bunta boobu. Wala nga gis ne par exemple promoteur bëgg na mbër diw boole kaax mbërëm, moom du nangu mbërëm bëreek mbër diw. Yooyu yëpp li gàllankoor ci làmb ci la bokk. Pour man promoteur yi ci côté boobu war nañu am indépendant ci loolu.
Que ki nga xam ne moom moo leen di ménagère pour ñuy monter ay combat di ko tëgg, mu nekk seen ménagère personnel, bañ a yor aucun lutteur, parce que loolu mooy intérêt promoteur bi, parce que mënoo dàq intérêt mbër mi, dàq intérêt promoteur bi, te bokkul.
Dagg bi ñuy dagg CNG, dagg mbëri tamit ren bari na torop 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 torop. Loolu tamit ban gis-gis la ci Doomu Dangu am?
Waaw, mais ñu wàññi ko, wàññi yu metti, parce que Lamine, wax naa la ko, waxaat la ko, bari na dagg yoo xam ne sax nekkul sax ci biir géew bi. Imagine un lutteur bu nekk ci biir géew di bëri, ay supporters yi mais nekk ci kaw, dégâts yi ñuy def ci kaw moom lañ koy dagg. C'est-à-dire tu peux pas comprendre cela, doo ko mën a comprendre.
Su bay reere bu su bay ruuree kay sàmmay fay.
Non, mais dafa, c'est-à-dire Lamine, dafa am benn logique, dafa am ay mesures yoo xam ne tey ji amaana buñ ko si tegoon ci làmba ji, loolu xew foofu du fa xew. Làmba ji mën nañ fa teg ay stade wala ay jeunes yoo xam ne ci kaw loolu du fa am. Mais yooyu pour man, comme ni ma koy waxee rek, c'est juste comme ni ñu koy waxee rek, ay pièces yoo xam ne pour dagg mbër yi la, te loolu kenn mënu si rëcc. Noo ci muccee, Lamine? Amul kenn ku ci mën a mucc, amul.
Combat yi taxawagul, ban moo la ci dàqal?
Combat yi taxawagum, ban moo ma ci dàqal? Bokk na ci Gamou Gueye ak Tapha Mbeur. Waaw, combat yi bokk na ma ci combat yi ma dàqalagum, parce que nit la koo xam ne aussi suma seex la, suma lépp la. Damay bëgg mu nekk au diapason comme man ni ma koy nekkee. Donc bu trouver un combat boo xam ne je sais que dina nekk combat bu def riir, dama ci am fierté. Te combat la boo xam ne aussi ku si wax yaa ngi diwa man rek, yaa ngi nax sa morom. Combat la boo xam ne lu nekk mën na ci am, et dañu ñaanal Gamou Gueye mu am ci ndaw lu kawe njortam, te lépp lu ñu mën a def pour mu am ndam dinañ ko def. Beneen bi mooy bokk na ci combat bi nga xam ne Marley ak Sox, parce que combat la aussi bu neex ci lépp. Waaw, combat yi, ñaari combat yi bokk na ma ci combat yi ma gën a neex daal.
Kontaan naa ci yow, leen nga tàggatoo.
Waaw, mais sant ñëpp, gërëm ñëpp rek, comme di wax rek gars yi, man des fois comme su koy waxee rek, du ma comprendre promoteur yi, xaw ma du ma comprendre làmb ji. Des fois ma toog, ah man sérieusement, gis benn mbër bu toog wax seeti nañ diw promoteur bi. Man bépp promoteur boo xam ne nee na ma oo na ma pour un adversaire ñu discuter si man, mu yàqoo ci man, amul. Du ma citer nag diw wala diw, mais bépp promoteur boo xam ne nee na diw seeti naa diw, seeti na ma pour ñu bëre, man ma refuser offre bi wala jubóo ñu ci prix, existé wul. Loolu amul quoi. Ñu bàyyi di naxante rek, que gars yi di def loolu, que mu nekk man ci que nekk ci benn promoteur. Man des fois sax promoteur on na ma ne seeti naa diw, bañ na lii ak lii. Bon, je me dis waaw rek, mais du ma ci am certitude ba man ci wax. Waaw, parce que comme bëgg-bëgg laay am, bëgg a bëreek Gouye Gui wala Yékini Junior, ne jox leen ma diw ma bëreek moom, wala promoteur oo ma, ma ne ko diw ak diw su ma ko amee baax na. Des fois promoteur yi bon duñ sax oote, ah dañuy ñëw rek revenir. Waaw, te loolu du nekk ay lii am, parce que man seetaan naa ay sorties yu bari mbër def ko, mu ne diw ak diw, te yàlla xam na ne proposition boobu sax mosuma ko am. Te même bu ma ko amoon, je dis sincèrement bëgg naa ko wala bëgguma, ni ma nii laa koy waxee. Waaw, mais nag amul proposition boo xam ne man am naa ko ba koy refuser si benn mbër. Mais di la sant, di la gërëma. Waaw, di la wax ne fi nga ko teg foofu la, yàlla na yàlla yokk lépp. Waaw, di wax ne bon, ñu ngi ñaan aussi am combat. Suñ ko amee xayruñ, suñ ko amul aussi ñoo ngi nekk ci li ñu war a nekk, mais am ko moo ñu gënal. Jërëjëf Lamine.